Combat. Laa ilaaha, lii rek de doyoon na grand combat. Maam Cheikh, lii doyoon na grand combat. Ah, kaay leen. Modou Anta man combat bi combat de. Cuisse derrière yi laa xool. Cuisse derrière yi gars yi liggéey nañ ko de. Tel am beem buuba am mu ma ñëw. Laa ilaaha illallaah. Combat dëggantaan Njaay moo nekk nii. Boo bëggee dégg dëgg daal, combat bii moom mënta sedd moom. Lii moom combat la moom. Lu waay mën a wax mooy combat bii. Ana naar seen naa ko fi de, maa ngi koy bëggee. Combat pire ngi nii. Bouba mii à ma droite, Fils de BM mi à ma gauche. Drapeau Yaxya. Yaxya nag maa ko xam, Yaxya borom Seras, Yaxya doomu Pikine. Ah, drapeau bu doy waar ngeen di bëri. Ah, yéen a ngi waxtaan de. Allez-y.
Waaw, sala bi.
Nuyu naa la Bouba.
Waaw, noo baare amul ragal, sala bi mbam benn baraak ak yëmbal amul ragal quoi.
Benn baraak yëmbal.
Yàgg na.
Cey loolu.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, xam nga, di sant ñu fi teew ñëpp. Waaw, sama mbokku mbëri, di nuyu Arafat Junior ak Cheikh Frontière, samay rakk lañ quoi, yàlla na leen Yàlla defal ndam. Xam nga, di nuyu waa yëmbal, waa benn baraak, Kër Massar, ñàgg ñaakorob, bàyyiwuma kenn, Malika, xam nga, di leen woo si combat bi ñu ñëw, xam nga, jàppale seen doom, mobiliser wu, xam nga, mooy loolu, ñu jàpp saa ay defaral ko incha allah.
Fils de BM, ziar naa la.
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jarool ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci réew bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Ku ci mel ni suñu père Sewru, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp. Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu, Dieye Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama grand. Di nuyu Yanda Tafa Leer, ñoom déranger John Sina, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Aha, yéen ñaar lan mooy seen problème? Ma Fils de BM yaa kii.
Père, maa ngi jégalu, maa ngi nuyuwaat gars yi.
Ah, waa taabal.
Di jégaluwaat bu baax a baax. Xel mooy fatu waa, maa ngi leen di bégee lu bëree bëri bëri.
Bu baax, macha allah, loolu am na solo. Mais yéen ñaar lan moo ne seen diggante, lu xew?
Waa kii dara, làmb ñu boole rek, mais bu jour ba moo ngi wër fu ne nag.
Day wër.
Xam nga, di wax di rataret yi musul daanu, mais dina ko ñam bu neexee Yàlla le 19. Na dëggal boppam, man loolu rek laa koy sax.
Entraînement rek laa.
Na dëggal boppam barki.
Man foo ma gis si fu ñuy entraînement la rek, ku ne ma ko mën a dox ba ne gis na ma ci mbedd amul.
Déggoo lu ma la wax, ma ne wax bu yegg dafa ko moom, dëggalal sa bopp laa la wax.
Dëggal sama bopp kenn du ma ko wax. Sept combat laa bëre, musuma bëre 3 minutes, musuma jël avertissement.
Ma ne Ñi nga doon bëre ak kii bokkuñu.
maay dëggalal sa bopp. Yaa leen gën a nooy.
Barki Serigne Touba Mbacke boo
Ma ne la xaal yaa ko gën a nooy, nga naan maa ay ñi ko doon bëree la.
Buñ génnee ñi maye ko ba xam ne.
Déedéet, bu leen ko mayee ci biti day teel.
Billaahi.
Bàyyi leen ba le 19 rek.
Xam nga wax loo xamante ni du la ci bàyyi daa neex.
Waaw, loolu mënta ne moom.
Lii muy wax nii xam na ne kenn du ko ci bàyyi, bu fekkoon dañ ko ci bàyyi du ko wax. Mu naan
Loolu mënta ne, bu leen ko mayee ci biti.
ay Nan ko mayee.
Yow déggoo ma, da ngay nax, da ngay nax sa
Bu la leeroon ne maye bokk na ci contrat bi doo ko wax.
Dimbali ma nga ma ni da ngay nax sa bopp rek. Barki Serigne Touba Mbacke, kii bu dof bi la.
Yow combat bi rek doy na.
Dafa dof la.
Barki Seydina.
Yow lu laay doyal si yow.
Maa la gën a dof fuuf.
Bi ciblé damay reculer yow, lu lay reculer yow.
Maa la gën a dof fuuf.
Dama ne yow naa la reculer yow.
Bu arbitre soufflé boo reculer ma daanu dem sa kaw gaañ la.
Boo daanoo Sama kaw fekk fi dëmm nga naan may Loo ko fi fekk.
lay rey. Barki Seydina. Ma ne la bu arbitre soufflé laa la wax, boo fa taxawee ma blessé la, billaay walaay.
Dof dof.
Yow yaa ngi si ñaata combat yow?
Man bi mooy sama neuvième combat.
Ñaata victoire?
Six victoire.
Yow sept combat nga wax.
Sept combat la am, sept victoire, Babacar. Jëluma avertissement, bëriwuma 3 minutes.
Man jëluma avertissement.
Li muy wax lépp na ko fa xaar rek. Man Man ko laaj ko dara, na taxaw rek.
ba jeex.
Mais yow comment BM confiance bi ngay dégager devant kii lan la?
Mais man damaa nekk ci yoon. Waa Bawol dañ maa yoon yàkkamti ma.
Kii daa nekkul ci yoon pour yow.
Babacar, li topp sama ginnaaw laa la wax, man awuma négocié wu ma ci làmb.
Gaan maa la gën a dafa nànk rek.
Wiiri wiiri Demuma gauche, demuma droite, sa kaw laay dal.
Barki Serigne
Yàlla nag moo yore ndam di maye.
Waa Ndere ba topp sa ginnaaw.
Voilà, man nit Bawol ñëpp a topp sama ginnaaw ak Ndakaaru, Fass Mbao, ñëpp a topp sama ginnaaw.
Mais kii confiance bi mu lay wax lan la?
Yow man maa lay arrièreal ginnaaw yow.
Wax ji rek la ci am.
Yow dégg nga ma loo ma lay arrièreal yow.
Mbooloo yàlla na la Yàlla may ndam. Maa
Waaw.
Yaa ko ëpp mbooloo.
Na la wax ñaata bolok.
Moom moo lépp mbooloo yow.
Alxuraani karim, ku ëpp mbooloo yàlla na ko Yàlla defal Billaay wallaay, bul li jëndi lool, lool sa yoon new si.
Na la wax ñaata bolok bu la jël. Xam nga tey quatre mbër yëmbal ñii bu doon di wut mbooloo, dañ leen a war a dóor a bëgg a dee, du leen jox seen reliquat.
Déet waay.
Waaye quatre personnes yu jóge yëmbal.
Damay déranger mbooloo.
Quatre personnes yu jóge yëmbal.
Ah.
Bu ñu doon di wut mbooloo laa wax, dañ leen war a dóor bu ñu bëgg a dee laa la wax.
Yow dimbali Yéen bokk ba dimbali ñu.
Jox seen reliquat. Ma ne la man cinq bolok bu billet laa jël.
Waaye dimbali ñu nga naan.
Te damay dolli de.
Ñaata bolok nga jël?
Barke alxuraanu karim, cinq bolok laa jël te dinaa dolli.
Ma wax loolu.
Ah di.
Ma wala jàppale rek ma dolli ay billet. Billaay walaay taala.
Kii dafa dof mu naan may nii. Ñun ñëpp dañuy ñëw.
Xam nga maa la mbooloo te ko yow doo jël ay billet.
Ñun yëmbal
Yow boo jël boobu gën ngaa bëri deux bolok ngay jël wala trois.
Ok, am na solo.
Mbooloo.
Léegi taxaw leen ni damay woo ñi représenté seen yéen drapeau ngeen di bëri.
Sa bopp rek.
Bouba, s'il vous plaît.
Waxu ko
Fils de BM, s'il vous plaît.
War ba jël xom
Billaay, yow yaa ngi nii di lox, xoolal sa tànk yi.
Le parrain du jour.
Di matin, midi, soir nga may lox.
Looy lox?
Yow ana Lox.
Yaa ngi nii di lox. Munoo taxaw sax benn Barki Serigne Bamba.
Yow da ngaa neex. Ma la kuy lox du taxaw benn tànk laa la wax. Kuy lox du taxaw benn tànk. Maa la mën, maa la doole.
Waa xaar leen. Waa léegi wuyu leen ma.
Doole yaa ma fu doole.
Wuyu leen ma.
Doole fuuf.
Cay waay di.
Ngay ñëw fii rangoo li mel ni kànkaay réew.
Waa ana ñu représenté Yaxya?
Yow yaramu pataas nga yor.
Les représentants de Yaxya, ana ñu? Kaay leen.
Billaay wallaay.
Kaay leen rek.
Lii ngeen war a génne seen bopp yi, dem leen entraînement yi. Lamb entraînement la.
May këram laa la wax.
Ndeysaan. Waaw, neex na trop. Waaw. Jaajëf, may leen ma nag mbër, s'il vous plaît.
Nga xam ne
Fils de BM, Bouba, may leen ñu nag, parce que tamit seen bés yéen wala seen combat daa am drapeau.
Dañuy woote quoi, damay woote.
Drapeau bi nag Yaxya lañ ko tudde. Yaxya nag di jàmbaar joo xam ne Seras la nekk di daan dooleem jëy seen ñu jël drapeau tudde ko muy combat spécial dox ci diggante Fils de BM ak xale bii di Bouba. Yaakaar naa ne loolu lu rafet la.
Waaw Babacar, wax waxaat du bari wax, mais leerali wax la. Dañuy tuddee combat bi Yaxya, maam Cheikh da ko tuddee nawleem. Yaxya nekk suñu rakk, suñu xarit, nekk ku jàmbaare. Nit la koo xam ne nii boo ñëwee ba fekk ko fi muy liggéeyee, da nga koy naw, da nga koy naw, valeur la. Boo xoolee Yaxya, Sóora Mbay ma jaaga moo ko yar, moo ko defal lépp, mel ni ak ñoom Abdoulaat ak ñoom bi nga xam ne ñoo bokk fi ñuy daane seen doole. Mais dafa am lu gàtt rek mu génn dem kii ko. Bu ñu fi nekkee, ñun ñoo ko fi nekkal. Mais ñaari mbër yi di bëri ay jàmbaar lañu, mais yaakaar naa ni ñu toll ki moom drapeau bi muy Yaxya di nawle maam Cheikh, mu jël ko tudde ko bés bi, jàmbaar la, nit ku baax la, ku respecté ay waajuram, ku respecté doomu aadama. Kon maam Cheikh bu jëlee njukkal bu toll nii delloo ko ki nga xam ne nawleem la ci li muy liggéey, kon loolu nañ ci félicité maam Cheikh bu baax, di ko wax ne ko vraiment loolu lu am njëriñ la. Catalina mu wëlbatiku muy suñu jigéen.